أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a gaaral. Vidéo bi nag, benn suufi moom moo ci nekk di wax, waaye buñ ko tegee ba pare dinañ ànd ak Oustaz Mouhamed Al Amin Diop ngiree mu ñëw def ci ay leeral. Ndax mbokk yi, li ñuy faral di wax rek saay su ne mooy sufiyanke yi, su fekkee ne ñoom sonnuñu di tasaare ay lënt wala di tasaare ay shirkiyaat, ay bokkaale Yàlla subhanahu wa taala ak ay bidaa, ñoom su fekkee ne tàyyi wuñ ci, ñun waruñoo tàyyi ñi nga xamante ne ñun ñooy défendre alquran ak sunna, di leeral tawxid, di leeral lii nga xamante ni moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun waruñu cee tàyyi. Kon mbokk yi, lii nii ñuy def moom moo nekkoon liggéeyu yonent yi alayhimu salaam. Yonent yëpp ñoom li ñu doon wax seen xeet leen dong la, moom mooy que ne yaa qawmi abudullaha wajtanibu taaxuut, yéen samay nit, jaamu leen Yàlla subhanahu wa taala te ngeen moytandiku lii di bokkaale, lii di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit dafa doon moytandikuloo xeetam lii di bidaa. Ba tax sax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na keroog bés penc dina am ñoo xamante ni dañuy ñëw ci xawdu bi, mooy fa nga xamante ni mooy déggu Kawsar, naan dañ fay bëgg a naan, ndax foofu noonu ku fa naan dootoo marati. Naka noonu tamit foofu nit ñi dañuy soxla woo ndox ndax naaj bi nga xamante ni moom moo fa nekk ak tàngaay wi. Léegi am ñoo xamante ni dañuy ñëw, bu ñu ñëwee yor melokaanu ñi nga xamante dañoo bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jour yaa Aysa laajoon na ko naka ngay xàmmee sa xeet, mu ne ñoom de bu ñu ñëwee seen cëru jàpp yi day weex tàll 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 tàll, di mel ni fas boo xamante ni fas bu am ay tupp tupp yu weex yoo xamante dafa dugg ci yu ñuul. Nee na mandarga yooyu su ko defee si lay xàmmee ne ñii sama xeet lañu. Léegi ñooñu bu ñu ñëwee yor ay njeexantelu jàpp, malaaka yi di leen kar, di leen dàq ne bu ñu naan ci déeg bii di Kawsar. Léegi bi ñu defee loolu, malaaka yi bi ñuy def loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jékki-jékki ne ko bàyyi leen, ñii samay xeet lañu, ndax ñu leen xàmmee ci seen cëru jàpp yeeg yu demee noonu. Gis nga ko, kon moo lay won ne bidaa dafa bon. Même bu fekkoon ne da nga doon jàpp di julli di def ay bidaa tamit, keroog boo ñëwee malaaka yi dañ lay kar di la dàq. Malaaka yi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñii de xamoo leen la ñu def sa ginnaaw, ñoom daal baddalu wa gayyaru, ñoom daal dañoo nekkoon di soppi diine geek changé, di ci dugal seeni xalaat wala seeni gént ak wala bépp façon soppi daal lañ nekk doon def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan lay tontu? Ndax dafa bañoon koo xamante da koy sosal, da koy waxal loo xamante ni du dëgg ak di fent ci diine Yàlla bi. Dafay wax naan suqan suqan, nañu ma sori, nañu ma sori, nañu ma sori. Mbokk yi, keroog yowmal xiyaam koo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf laa dàq ne la nanga ko sori, yow fan nga jëm? Moo tax ñu war a moytandikuloo nit ñi lii di bidaa. Kon nag waru gar la ñu moytandikuloo ko nit ñi. Kon ñu bàyyi leen ngeen déglu vidéo bi suñu paree Oustaz Mouhamed Al Amin Diop def na ci ay leeral yu am solo. Barakallahu fikum.
Ma gis Serigne Touba ci lu dul ay gént, man maa ko gis. Kii ba ma ko nettalee dafa yendoo jooy. Mu ne ma màggal gii nga jub, képp ku la fa gis boo demee yaramam araamal na safara. Billahi wallahi tallahi, man maa ko gis man.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñi topp ci kippaango gi ak mboolem kippaango yi nga xamante ne suñ kàddu mi ngi fa yegg, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Yàlla nañu Yàlla may al ixlaas fi l qawli wal amal. Kon ñu dellu siwaat ak yéen seen jotaay bi ñu amal, mooy gaar fi ay vidéo wala ay audio wala ay texte yoo xamante ne dañoo juunoog alquran ak sunna, juunoog li nga xamante ne mooy dëgg, bu ko defee indi ci li nga xamante ne mooy ay leeral ci alquran ak sunna. Mbokk yi, ki ngeen gis ci vidéo bi muy wax wax yoo xamante ni wax yu doy waar la, wax la yoo xamante ni dara du ci dëgg. Naam, Mu ni sëriñam daf ko gis ci lu dul gént, maanaam daf ko gis jaharatan nii, mu ni ko màggal gi ñu jub de, képp koo xamante ni gis na la fa, lim ci na mooy màggal Tuubaa gi weesu, képp koo xamante ni gis na la fa, kooku yaramam araam na safara. La ilaha illa allah. Kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiban. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon nee na gis na sëriñam, mu ni ko màggal gi ñu jub, képp ku la fa gis yaramam araam na safara. Ba pare li gën a yéeme mooy mu teg ci waat billahi wallahi tallahi. Dinañ ñëw ci lan moo tax mu wax loolu. Ki nekkoon ci wetam ni tàcc leen ma lii, nee na am na ko xam bi mu ko nettalee, nee na journée bépp dafa yendoo li nga xamante ni mooy jooy. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer ak sànku ak li nga xamante ni mooy toppi bànneexi bakkan. Mbokk yi, vidéo bi la chaque ni werante amul ni li ci nekk yëpp ay njombe la. Li ci njëkk mooy faaw ñu xam ni ajjana ak safara ci loxo Yàlla nekk, nekkul sax ci loxo yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, doomam ja di Fatima, mu bëggoon ko lool, dafa ni ko laa ugni anki min Allahi shay'a, mënuluma la fa Yàlla dara, sa jëf moo lay jariñ. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu fekkee ne moom ci boppam moo bal yonent bi moom ci boppam mënul boppam dara, waxtuma la keneen, moom ci boppam mënul boppam dara. Yàlla dafa ni ko qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Te àjjana la shakka ni dugg fa njariñ la, safara dugg fa loraange la, te loolu nekkul ci loxo kenn ku dul loxo borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax yonent bi Yàlla subhaanahu wa taala loolu jiitu woon ñu def ci ay leeral, mooy yonent Yàlla daf leen a wàcce seen wàccuwaay, wan ni leen nee leen seeni xeet, nee leen seeni nit, ñun ay mbindeef dong lañ, lépp ci des yëpp ci loxo Yàlla nekk. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla mu ni ko waxal qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Waxal mënuma leen a xëccal njariñ, dàqal leen lor lu dul lu neex Yàlla. Walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-xayr wa ma massaniya suu. Bu fekkoon ni wax dëgg Yàlla xam naa kumpa, kon wax dëgg Yàlla ma def loo xamante ni loraange du yegsi ci man. Kon yonent bi asam xamul kumpa, te àjjana ak safara kumpa la. Loolu ci mbiru borom bi subhaanahu wa taala la nekk. Diw nii nii mooy dugg àjjana ak kee mooy dugg safara, loolu Yàlla dong ko xam. Naam, dinañ wax nag képp ku dee ci ngëm Yàlla, dee ci laa ilaha illallah bu wér, boo xamante ni dafa aju ci pas-pas ak jëf ak li nga xamante ni moom mooy lan ak wax. Kii la yonent bi alayhi salaam wax ni kii la Yàlla araamal ci moom safara, ci xadiisu Itbaan Sahih Buxaari, fa inna Allaha xarama ala annaar man qaala laa ilaha illa allah yabtagi bi dalika wajha allah. Lii da la yonent bi wax. Mooy ni ma koy waxee saa su nekk rek, wax dëgg Yàlla duñ fi bàyyi yonent bi di jël waxu koo xamante ne ay kasaw kasaw lay wax, ñëw naan ku ma gis man sa yaram Aram na safara. Kon lii la yonent bi alayhi salaam leeral. Kon yonent bi xamul kumpa, moom ci boppam mënalul indil boppam njariñ, mënta dugal boppam àjjana, dul dafa aju ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon loo xamante ne yonent bi amu ko, nit bëgg ko ñëw woote woo. Mbokk yi, nañ delloo suñu xel, nañ bàyyi tappaleeg caaxaan ak fo. Fo baaxul, Yàlla binduñu ngir fo. Asamaan ak suuf Yàlla bindu ko ngir fo. Loolu dañ ko war a xam bu baax a baax. Kon yonent bi alayhi salaam moom ci boppam li mu waxoon doomam ji mooy Fatima radiyallahu anha wa ardaha, mu ni ko laa ugni anki min allah shay, mënulu ma la fa Yàlla dara, bal man sam bopp mënulu ma sam bopp dara. Qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha allah, ci surat al Araf. Ci suratu Yunus Yàlla confirmé waat ko, mais darran la jiital. Qul laa amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha allah li kulli ummatin ajal. Kon loolu day tettali waa ji li mu wax ay ceexaan ay tappale, parce que àjjana ak safara ci loxo borom bi subhaanahu wa taala ne amul kenn ku la mën a garantil naan ku gis diw dina dem àjjana wala ku gis diw dana mucc safara, lu dul ay texte daf cee ñëw, te loolu texte ñëwut. Bal àjjana ak safara borom bi subhaanahu wa taala daf ko aj ci li nga xamante ni mooy jëf ak attale ci yërmandeem. Mais sufiyanke yi ñu bëri ci ñoom dañuy nax nit ñi, dañu leen di lëre. Waa ji boo xoolee poosam lay defar, waa ji poosam lay defar. Kon dañuy lëre li nga xamante ne mooy doomu aadama yi, parce que bëgg na wax wax yoo xamante ne nit ñi ne ni kon de kii mooy waa ji. Kon day woote jëmale ci boppam, mais wootewul jëmale ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon aaya bi nekk suuratu nuur moo koy gën, suuratu jinn moo koy gën a leeral. Qul inni laa amliku lakum darran wala rashadan qul inni lan yujirani min Allahi ahad. Yonent bi alayhi salaam nee na man kenn mënumaa muccal ci li nga xamante ne mooy mbugal Yàlla, fekkoon def naa ne ko sudul noonu. Lan yujirani min allah ahad. Qul inni laa amliku lakum darran wala rashadan.
Kon wax dëgg Yàlla li muy wax ne ay waxu caaxaan la, kooku benn la. Ñaareel mooy li mu woote nii sax loolu yonent bi alayhi salaam sax amu ko woon di. Yonent am na ñu ko gis, anañu ñu ngi safar, Abu Jahl ak Abu Lahab, bal bokk ci famem gis ko so su ko daan gis. Kon wax dëgg Yàlla dugg àjjana ak mucc safar ajuwul ci ay gis ay nit ak yu mel noonu, loolu ay tappaleeg caaxaan la, nañu bàyyi foyi. Bu fekkoon loolu la, wax dëgg Yàlla ñu gisoon yonent alayhi salaam ñoo gën a yell ci dugg àjjana te nekk te deewuñ ci li nga xamante mooy ngëm Yàlla. Kon àjjana ak safara, maam dugg àjjana mucc safara, loolu yonent bi daf ci addu. Fa inna Allah harrama ala annaar man qaala laa ilaha illa allah yabtaghi bi dalika wajha allah. Kon ki wax laa ilaha illa allah dee ci, gëm ko, dund ko ak ay chartam, kooku mooy ki nga xamante ni Yàlla koy atte ci yërmandeem. Bu ko Yàlla atte ci yërmandeem mu dem fi nga xam mooy àjjana, Yàlla araamal yaramam safara comme ni mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaam. Kon wax yi yëpp wax dëgg Yàlla waxu caaxaan la, woote woo loo xamante ne yonent bi alayhi salaam amu ko woon, kon dara wéeru ci. Kooku mooy ñaareel. Ñetteel bi mooy lim ni dafa gis sëriñam mu feeñ ko jahratan. Naam, shayatin mën nañ def lu mel noonu. Xam ngeen histoire Iblis ak ki nga xamante ne mooy Abu Hurayra. Naam, ba ko yonent bi sax waxee ci finalement ni ko sadaqaka wa huwa kadhub. Kon seytaane Yàlla may na leen ñu jël forme li nga xamante ne mooy doomu aadama, ñëw di wax yoo xam ay waxu tappale, ay waxu caaxaan la. Rawatina mu ni ko nag yaa ngi jëm ci cérémonie boo xamante ne bidaa la, wa kullu bidaatin dalaala. Ba pare ku la fa gis war a yaramam war a mucc li nga xamante ne mooy safara. Yàlla ñu Yàlla musal ci fitna, musal ñu ci réer, musal ñu ci li nga xamante mooy sànku. Ñoo xam dañuy toog di wax loolu. Moo tax nag mu ñemee taxawaat ni billahi wallahi tallahi, amaana seytaane moo ko feeñu. Waaw, parce que nit koo xamante ni génn àdduna mënta feeñu kenn, nekk ñëwaat ci jëmmam di wax loolu, seytaane moo koy def, ndax Yàlla may na leen li nga xam mooy particularité boobu. Naam, moo tax ëllëg Dajjaal bu ñëwee bokk na ci li nga xamante ni da koy def mooy day dem ci nit ki yóbbu ko ci bàmmeelu yaayam, daal di ni ko su ma dekkilee sa yaay ndax di nga ma gëm? Mu ni ko waaw. Mu daal di seytaane mu daal di ko jugal bàmmeel bi, yaayam daal di jug wala papam daal di jug, fekk seytaane moo jël melokaan boobu. Kon seytaane yi Yàlla may na leen ci li nga xamante ni mooy ñu jël melokaan doomu aadama, ñoo di wax yoo xam ay waxu tappale, ay waxu caaxaan la. Iblis ak Abu Hurayra yaakaar naa ni seen histoire ba leer na nañ. Ba yonent bi ni ko sadaqaka wa huwa kadhub, lim di wax, lim la wax dëgg la, mooy ayat kursi day aar doomu aadama, waaye moom fenkat la. Kon seytaane yi ñoom ñooy feeñu doomu aadama yi, wax dëgg Yàlla di leen fen naan leen nanga mën na aka ñoo bari tey, ñu bàyyi tey seytaane ñoo leen di feeñu. Moo tax bokk na ci li nga xamee ni nit ki seytaane moo ko feeñu, mooy mu ñëw di ko wax yoo xam ay waxu tappale, ay waxu caaxaan, ay wax yoo xamante ni amul bopp amul genn. Yàlla ñu Yàlla busal ci li nga xamante ni moom mooy fitna. Kon daal ci tënk, waa ji li mu wax dara du ci dëgg. Yonent bi alayhi salaam wax dëgg Yàlla li mu wax dafa leer, mooy Yàlla safara tënku ko ci, aju ko ci li nga xam mooy gis ay nit. Waa moom mi mooy kan sax ba ko gis sa yaram Aram safara. Kon ñu ngi yem foofu rek ci tënk. Alhamdulilah, bu vidéo yu mel li seddal xol mooy ñi nga xamante ni sax daanaka gëstuwuñ ci diine wala xóotuñ ci sax, ñoom ñoo lay envoyé vidéo yu ni mel, ñu la xam naa ne kii li muy wax ay tappale, ay caaxaan la, dara du ci dëgg, waaye dañoo bëgg nga def nga defal ñu ci ay tontu. Moo lay wan ne ñoom ñii xam nañ ni lii nii buñ ko déggee xam ne ay tappale caaxaan la, waaye amaana mënuñu cee ñëw indi ci ay leeral comme ni ko charia, comme niñ ko bëgg a leerale ci charia, teg ko ci li nga xam mooy alquran ak sunna. Waaye ñëpp xam nañ ni lii ne ay tappale caaxaan, kenn gëm ko dul ñi nga xamante ñoo ko topp. Yàlla ñu Yàlla musal. Afarayta man ittaxada ilahahu hawa wa adallahu la ala ilmin. Topp ba neex ak caaxaan ak tappale day tax Yàlla subhanahu wa taala sànk la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabun annahum yuxsinuuna suna. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, nekk ci caaxaan ak tappaleeg li nga xamante mooy bokkaaleeg bidaa, pare jàpp ne yaa ngi def lu rafet, loolu problème la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wala tajcalhu multabisan alayna fanadil. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.